الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. والصلاة والسلام على الهادي البشير النذير السراج المزهر المنير نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñi ngi sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala, di ko màggal, di ko sant ci ay xéewalam, di ko ñaan mu saxal ñu ci jaamu ko ak wéetal ko, di ñaanal mucc ak ngërëm ak kaaraange ak barke. Yàlla na Yàlla dolli ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko dolli ay saxaabaam ak mboolem jullit ñi nga xam ne ñoo jaar ci aw yoonam. Mbokk yi, ginnaaw loolu ñu ngi leen ñaanal yërmaane Yàlla ak barkeem, Yàlla na defal leen ko te defal ñu ko. Leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, ñu dellusiwaat di fàttalante ak yéen ci benn tomb bu am solo, muy tomb boo xam ne yittewoo ko am na solo lool, waaye mu nekk tomb boo xam ne xam ko itam la ca aju bari na lool, waaye réere ko itam la ca aju lu baree bari la. Mooy li olof yi di wax naan ñàkk xam la mu waral bari na, waaye xamit la mu waral bari na. Mbokk yi, tomb boobu mooy li ñu tuddee nawaqidul islaam, muy yi nga xam ne dafay yàq islaamu nit, daf koy màbb, daf koy daaneel. Suñ nee nawaqidul islaam, kon loolu ñu bàyyi xel ne ni ko boroom xam-xam yi di waxe, maanaam islaam dafay yàqu comme ni am njàpp di yàqoo. Yi nga xam ne moom lañ tuddee nawaqidul wudu, muy yoo xam ne dañ naan nit ki su ko defee am njàppam yàqu na, su bëggee julli day dem jàpp jiwaat doog a mën a laab. Noonu la amee yoo xamante ne si itam dafay yàq islaamu nit ki, su ko nit ki defee wala mu fas ko, islaamam daal nay yàqu. Comme ni nga xamante ne kële def yee ñi nga xamante ne day yàq am njàpp, am njàppam day daal di yàqu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon islaam dafay yàqu. Mbokk jullit yi, yooyu nga xam ne dafay yàq islaam, boroom xam-xam yi lim nañ ci lu mat 10 yoo xamante ne yu ci nekk indil nañ ko ay adilla, indil nañ ko ay firnde, yenn yi ci alquran, yenn yi ci sunna si yonente bi aleyhi salaatu wassalaam. Yooyu bokk na ci ba ci njëkk mooy li ñuy tuddee ashirku billah, muy bokkaale ak Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala. Bokkaale Yàlla dafay génnee nit ci diine, dafay yàq islaamu nit ki. Waxoon nañ ci yi nga xamante ne moom dafay yàq ay jëf, tuddoon nañ ci bokkaale mii, ndax yi yàq jëf da ci am yoo xam ne day yàq jëf ji génnee nit ki ci diine ji boole ci. Am ci yoo xam ne jëf ji rek la yàq, waaye day bàyyi nit ki mu nekk ab jullit. Bii nag li tax mu doy waar mooy moom dafay génnee nit ki ci diine, def ku mu nekk ab yéefar, wante du ca yam. Moom mooy bàkkaar bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala nee na du ko jéggale ci képp ko xam ne du koo deewaale. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Bàkkaar bii di bokkaale itam mooy bàkkaar bi nga xam ne ku ko deewaale xalaas jeex na, amul ramm, amul génn sawara. Maanaam moom dafay miite, borom day sax sawara. Moom la borom yaa inna alladina kafaru min ahli alkitaabi wal mushrikina, mu ne fii naari jahannama xaalidina fiha. Kon bokkaale dafay génnee nit ki ci diiney islaam, di yàq itam ay jëfam. Kon loolu jaam bu ne war na ko bàyyi xel, xam lan mooy bokkaale, mu koy wattandiku te it di ko daw, ay façon ak i xaajam ak mboolem lu ca aju. Loolu lu yaatu la loo xam ne du ñàkk yeneen jataay dina gën a leer. Ñaareel ba Yi nga xam ne dafay yàq ay jëf mooy nit ki wut ay wasaait digganteem ak boroomam, maanaam yu muy doxale digganteem ak boroomam, di sukkandiku ca yooya wala ca ñooña, di leen yaakaar wala di leen ragal wala di aj ay mbiram ca yooya wala ca ñooña.
Papa nee na na nga sa toog.
Su ma nee ñooña wala yooya, ñooña maa ngi ci jublu lu am ruux di dund, mel ne doomu aadama wala jinne wala yu ne mel. Su ma nee yooya mooy loo xam ne amul ruux, lu mel ne ay xërëm wala ay bant wala yu ni mel, ay jamaadaat yi. Kon loolu daa bokk ci li nga xam ne dafay màbbu islaamu nit ki, da koy yàq. Ndax yooya ay xeeti jaamu la yoo xam ne danga ko koo jël jagleel ko ko, te ak jaamu moom day cëru borom bi subhaanahu wa taala. Maanaam ak jaamu lañ jàpp ne moo ci gën a ndaw ba lañ jàpp ne moo ci gën a mag, kenn da cee amul dara, lépp cëru borom bi subhaanahu wa taala la. Moo tax ci xadisu Muaaz ibn Jabal, yonent bi salaam bi ñu ko laajee ne ko atadri ma xaqullahi ala al ibad wa ma xaqul ibadi ala allah, ndax xam nga lan mooy àq ji Yàlla ameel jaamam ñi ak lan jan àq la jaam ñi ameel suñ borom subhaanahu wa taala. Muaaz ibn Jabal ne ko Yàllaa ko yonenteem ñoo xam loolu. Yonent salaam dane ko àq ji nga xam ne moom la jaam ñi ameel Yàlla mooy ñu jaamu ko, waaye xel baatu jaamu, ñu jaamu ko moom rek, bañ ko bokkaale ak dara. Kon jaamu àqi borom bi subhaanahu wa taala waruñu ko wëlbati jox ko keneen baa leneen. Fu ñu wëlbatee ak jaamu rek, lu tudd ak jaamu, ak jaamu yemul ci julli wala woor rek, loolu lu baax la, ci yi gën a baax la bokk, waaye yemul ci julli ak woor rek. Lépp loo xam ne baatu jaamu la rek, fu ñu ko wëlbatee jox ko keneen baa leneen lu dul Yàlla, bokkaale taxaw na. Moo xam ka ko def nangu na ko wala nanguwu ko, kenn mënu ko wutal lay na. Loolu ñu bàyyi ci xel mbokk yi bu baax. Cheikh Islam Ibn Taymiya day wax ne jaamu mooy baatu ibaada, bu ñu ko waxee mooy lépp loo xam ne Yàlla da koo bëgg, gërëm ko ci ay wax wala ci ay jëf, moo xam yi nëbbu la wala yi feeñ la. Ndax am na ci jaamu yoo xam ne xol moo koy def ci laaju, am ci jaamu yoo xam ne ay cër ñoo koy def, am ci yoo xam ne ay wax la ak yeneen ak yeneen yu ci aju. Kon loolu su ko nit ki wëlbatee di ko jox keneen, di yaakaar keneen ku dul Yàlla, wala muy ragal keneen ku dul Yàlla, wala muy wéer ay mbiram ci keneen ku dul Yàlla, kooku da koy génnee ci diine islam ji. Diine islam ji mbiri jaam moom kenn du ko attanul ba man koo yor ku dul Yàlla. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu, mu ne fattaxihu wakila. Kon ñetteel ba muy yi nga xam ne day yàq diine nit ki, da caa bokk mooy koo xam ne jàppewul bokkaalekat yi ak yéefar yi, jàppewu leen ñu nekk ay yéefar. Loolu garaaw la. Maanaam ki weddi Yàlla jàppewu ko ku weddi Yàlla, garaawul ci yow. Ki nga xam ne day bokkaale, jàppewoo ko ab bokkaalekat, maanaam am nga pas-pasu ne moom la muy def lu baax, kon kay weddi nga li alquran wax. Te ku weddi alquran nooy tudd? Ab yéefar ngay tudd, parce que alquran moo ñu xamal ne yéefar bi daa weddi, ab yéefar la. Kii bokkaale daa weddi, ab bokkaalekat la. Naafiq bi ab naafiq la. Maanaam léeg-léeg da ngay gis nit ñu bari, maanaam léeg-léeg mbir yi ni mu tudd dañ koy xaw a ragal a tudde noonu, loolu jëru ko. Maanaam mbir yi ni ko alxuraan tudde nañ ko tudde. Alxuraan day wax ne yéefar bi yéefar la, mu jeex. Bokkaalekat bi bokkaalekat la, jullit bi jullit la. Yooyu du ay tur yu garaaw. Suratul kaafiruuna gis nañ ko, suratul munaafiquuna gis nañ ko, suratul muminuuna gis nañ ko. Kon mbir yi ni mu tudd itam noonu lañ koy tuddee, ñu bàyyi ci xel. Kon yéefar yi dañuy jàpp ne ñun ay yéefar lañ, bokkaalekat yi ñu gëm ne ay bokkaalekat lañ, ndax loolu mooy pas-pasub islam, loolu ñu islam jàngal. Kon képp ku jàpp ne lañ nekk ñoom garaawul, ñoom yéefar yi wala bokkaalekat yi la ñuy def dara newu ca, kooka mën naa am feneen fu mu yóbbu nit ki ci génne ko ci diine. Loolu ñu bàyyi ci xel mbokk jullit yi bu baax. Ñeenteel ba mooy bokk na ci nga xam ne day yàq islaamu nit ki, mooy koo xam ne dafa jàpp weneen yoon wala weneen doxalin woo xam ne moo gën a mat, moo gën a mucc ayib ci yoon wi nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale andi ko fi. Loolu muy lu garaaw a garaaw, ak yoon wu mën a doon nag, ak njàngale mu mën a doon. Maanaam lii ak njub moom mooy li yonente bi sallallahu alayhi wasallam andi rek te jële ko ci boroomam. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin, hada huda. Kon li nga xam ne mooy ak njub Loolu mooy li jóge ci borom bi subhanahu wa taala. Kon li yonente bi andi jàngale ko muy alquran ak sunna, loola moo di yoon. Lépp lu wuuteeg loola, jullit bi daf koo war a delloo, daf ko war a weddi. Loola mooy li islaam jàngale. Kon ak lu mu mën a doon nag, loolu nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel. Ay luwaa yu ñuy wooteeg yu dëpp wala yu dëpp yu wuuteeg alquran ak sunna ak yooyu yëpp, nañ xam ne du yoon. Yoon yi mooy alquran ak sunna. Kon gëm loola ne mooy aw yoon, wala nga jàpp ne moo gën a mucc ayib rek ci njàngalem yonente bi alayhi salaam, loolu pas-pas la boo xam ne mën naa yóbbu nit ki fu garaaw a garaaw ba àgg ci yàq diine. Mbokk yi, juróomeel ba mooy koo xam ne dafa bañ lenn loo xamante ne Yàlla da koo wàccee ci yonente bi alayhi salaam, yonente bi jàngale. Maanaam waxuñu lépp de, bañ lépp moom leneen la, waaye nga bañ ci lenn rek loo xam ne dafa sax ci alquran wala yonente bi alayhi salaam jàngale ko ci sunnaam. Masalan ñi nga xam ne dañuy bañ masalan muuraay, xam ne dañ koo bañ moom, karaahiya ba dafa am, jëmmi loolu lañ bañ, xam ne looloo waral buñ gisee ku koy def dañ lay bañaan, dañ lay saboot, lu ne lañ lay tudde, tur bu ne lañ lay wutal, xam ne moom da koo bañ. Te loolu Yàlla jàngale ko, yonent bi jàngale ko, mu nekk ay aaya ci alquran, kooku day génne nit ci diine, parce que daa bañ lenn rek ci loo xam ne Yàlla da ko wàccee. Wala masalan koo xam ne day bañ ab sikkim, wala day bañ nit kuy gàttal ay yéreem ngir roy yonent bi alayhi salaam, bañ googa mu bañ ko, bañ lenn ci lu Yàlla wàccee rek, kooku daf koy génnee ci diine, ndax dafa bañ lu baax, dafa bañ loo xam ne lu baax la. Loolu lu doy waar la, loo xam ne lu tasaaroo la, waaye nag day génne nit ci diine. Loolu jullit war na ko xam te wattandiku ko. Juróom-benneel ba mooy saboote diine. Saboote diine, nit koo xam ne day saboote diine Yàlla ji ak li Yàlla jàngale ci diineem bi, mooy li ñu waxoon léegi, day dellusi. Te loolu lu yaatu la suñu réew mi, daanaka mooy neexal suñu théâtre yi ñu waa Sénégal. Loolu la ñuy théâtre, surtout weeru koor wi bu ñëwee. Loolu moom ñi seetaan télé yi xam nañ loolu la ñuy théâtre, foowee diine. Waaw, imaam buy julli, waxtu ndogu jot mu dagg julli ga di ndogu wala yu ni mel, ak xeet yu baree baree bari yoo xam ne tey mi ngi tasaaroo ci site internet yi ak ci télé bi, yoo xam ne dañ ciy foowee diine. Yooyu day génnee nit ki ci diine. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax naan: qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Ndax yéen Yàlla akub yonenteem ak aayaam yi moom ngeen nekk di ko saboote, di ko reetaan, di ko comédien. Loolu mu ne laa ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Bu leen joxe ngànt, yéen weddi ngeen ginnaaw ba ngeen gëm. Te mboolem ñi koy def, suñ borom nee na boo leen laajee dañ lay wax ne ñun defuñu ko pour weddi, waaye dañ koo def dañuy kaf rek, dañoo bëgg a reetaan loo nit ñi, dañuy comédien, noonu la ñuy wax. Borom bi ne wala in saaltahum la yaqulanna, wala boog la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nal'ab. Waaye loolu du lay. Qul abillahi wa ayatihi wa rasuli kuntum tastahzi'un laa ta'tadiru qad kafartum. Diine kenn du ko fooyee, kenn du ko caaxaanee. Diine moom diine rek lay doon, Yàlla moo ko moom. Borom bi bindul asamaan ak suuf si ngir fo. Wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahuma laa'ibin. Su fekkoon fo mi Yàlla da koo bëgg, nee na fa mu nekk moom ak malaaka yi foofu la koy commencé. Law aradna an nattaxida lahwan lattaxadnaahu min ladunna in kunna faa'ilin. Kon diine du fowukaay, diine lu ñuy wormaal la, waaye lu ñuy topp la. Mbokk jullit yi, juróom-ñaareel ba ci nga xam ne dafay yàq ay jëf mooy yi nga xam mooy li ñuy tuddee as sixr. Sixru mooy njabar. Njabar dafay génnee nit ci diine. Nit ki munta boole nekk ab jullit nekk am njabarkat. Nit ki munta boole nekk ab jullit di jëfandikoo njabar. Loolu dafa war a leer. Njabar ak kéefar la. Loolu li koy firndeel ci ay aaya lu baree baree bare la. Borom bi subhanahu wa taala mi nga wax naan wa maa yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama nahnu fitnatun, mu ne falaa takfur. Ñoom muy ca dëkk bale di Baabil, malaaka yi fa Yàlla yónni woon ci benn tafsir bi muy Haarut ak Maarut, nee na duñ jàngal kenn lu aju ci mbirum njabar lu dul ne dañ lay wax ne ah, ñun de bala ñu laa xamal mooy lii bul ko jàng parce que kéefër la. Loo xam ne jàng ko rek kéefër la, kon jëfe ko moom matul ñuy wax. Kon falaa takfur ga dafa leer ne njabar kéefër la ak ya ca aju yeneen ya ñuy def yooyu yëpp. Kon Njabar ak dem ca ñoom ak yu ni mel, nga xam ne dëggal ko rek yow ma cay dem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp ku dëggal am njabarkat ca la muy wax, qad kafara bi ma unzila ala Muhammad alayhi salatu wasalaam, nee na weddi nga lépp loo xam ne wàcce nañ ko ci yonente bi alayhi salatu wasalaam. Juróom-ñaareel ba wala juróom-ñetteel ba kon ci yi nga xam ne dafay yàq islaam mooy di ëmbal ak cofeel ak di dimbulanteeg ñi nga xam ne ay noonu Yàlla lañ, ay kéefar lañ, ay bokkaalekat lañ, ci kaw sa mbokki jullit di leen xeex. Loolu doy waar la, lu tasaaroo ci jamono la, waaye loolu àndul ak njullite. Loolu dafay génnee nit ci diine jii di diine islaam. Borom bi tabaraka wa taala day wax naan wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Képp koo xam ne yaa ngi féetewoo ak kéefar yi, ñu nekk sa farandoo, nekk say gaayin niñ koy waxe, di dimbalante ak ñoom ci loo xam ne xeex sa mbokki jullit lañ, kooku nee na yow ci ñoom nga bokk. Loolu dafa leer. Wa man yatawallahum minhum fa inna minkum fa innahu minhum. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, nit ki war koo daw. Juróom-ñeenteel ba mooy képp koo xam ne dafa fas ne, képp koo xam ne daa am fas-fasub ne maanaam yoon wi yonente bi alayhi salaatu wasalaam andi ko muy sharia ji, kenn dafa am droit génn ko. Koo xam ne sharia tënku la, yow am nga pas-pas boobu ne koo xam ne ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam wala ci jamonoom sharia yonente bi tënku ko, pas-pas boobu nga am da lay génne ci diine. Parce que sharia yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa matale, dafa am sumuliya, maanaam bu xasee ñëw ñépp dañ cee war a tënku, kenn amul droit génn ko. Kon li ñuy tudde sañ-sañ, ñenn ñi di ko tudde sañ-sañ, maanaam nit ki am na sañ-sañu génn sharia, déedéet, loolu pas-pas la boo xam ne baaxul, day génne nit ci diine.
Ma dalil.
Pas-pas génn sharia kenn amul sañ-sañ bi, du kenn. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Li ñuy tudde mbaa Yàlla itam ay caaxaan la, maanaam Yàlla bindul kenn def daal lay mbaa Yàlla, maanaam topp la dara, santu la, terewu la, digalu la, déedéet. Ayaxsabul insaanu an yutraka suda. Borom bi ne ndax doomu aadama dafa yaakaar dañ koo bind rek daal koy mbaa yàllaal noonu bàyyi ko, duñ ko digal, duñ ko tere, duñ ko wax dara, duñ ko xisaab, déedéet, mbir yi demeewul noonu. Te loolu nag lu yaatu la loo xam ne pas-pas la boo xam ne tisaaroo na. Waaw, nga gis nit danaan la am na sañ-sañ, moom du topp sharia mais xaqiqa lay topp. Loolu mooy lan? Ñun sharia lañ ñu toppaloo, summa awxaynaa ilayka, wala boog summa ja'alnaaka ala shari'ati min al amri fattabi'ha.
Ala shari'ati fattabi'u
Yàlla nee na ñun dañ laa teg ci yoon yi ñuy tudde sharia, na nga ko topp, na nga ko topp.
wa anna hadha sirati mustaqima.
Waaw, wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu. Ah, kon sharia ji moom la borom bi subhanahu wa taala wax ne nañ ko topp, waaye waxul nañ topp leneen. Kon nañ ci bàyyi xel. Kon kenn amul droit ne day génn sharia, man du ma topp sharia mais xaqiqa laay topp. Waaye nag yooyu caaxaan yooyu dañ koy indil ay lay, di la wan ne waaw yéen a déggul fi ñuy waxe, ñun lii baatin la, boo mu baatin mënoo ko dégg. Baatin mooy la yooyu ay lay la yu ñuy indi, waaye sharia moom kenn amul droit génn ko, ñépp dañu war a tënk ci shariatu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kon loolu mbokk yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Fukkeel ba mooy al i'raadu an diinillah. Loolu it day yàq islaamu nit ki, mooy nit ki dëddu diine Yàlla ji, du ko xamlu, du ko jëfe, yoonam nekku ci, moom daal lijjantiwu ko, te ne ab jullit la. Loolu mënul nekk. Kon maanaam zalika mooy kon moom li muy wax ñoru ko, li muy wax ñoru ko. Maanaam da ngay gis jullit ñoo xam ne maanaam ñoom seenum jullit maanaam ci laa judd rek, ñoom daal judd nañ fekk seeni waajur ñu nekk ay jullit, ñoom ñu ne ay jullit lañ, jeex na. Waaye diine ji duñ ko jàng, yitteelu leen, duñ ko jox benn gëdd. Loolu nag wax dëgg Yàlla mënut a nekk ak jullit, mënut a nekk ak jullit. Borom subhaanahu wa taala day wax naan wa man azlamu mimman dukkira bi ayati rabbihi summa arada anha. I'raad boobu kéefar la. Mooy koo xam ne suñ lay wax di la fàttali njàngaleem borom bi subhaanahu wa taala, da nga koy dummóoyu wan ko ginnaaw. Al i'raad loolu day génnee nit ki ci diine.
Te diine itam wax dëgg Yàlla des koo war a xam, war koo jàng lu mu néew néew. Waxuñu nang ci nekk boroom xam-xam bu mag a mag a mag, ndax loolu daa am ñu ko Yàlla jagleel, xëy na ñooy àgg fenn ci xam-xam, waaye la munta ñàkk sa diine wax dëgg Yàlla ñu ko tudde faraidul ayn, muy say farata yi jëm moom, xanaa lu mu néew néew war nga koo jàng ba xam. Bu dee diine ji yitteel na la, nekk gi nga nekk jullit yitteel na la. Kon loolu wax dëgg Yàlla lu mat a bàyyi xel la, lu ñu mat a mat di soññee la, di sonn njaboot gi, waaye di ko fàttalante itam ci suñu biir. Loola lu amaam solo la, ñu war ci bàyyi xel. Kon dañuy taxawlu foofu, ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.